Li may wax it mooy xam sa kilifa. Mu ngi mel ni tey jii ñu ni Serigne Moustapha ak Ousmane Sonko, lan moo leen jote? Man leen dara.
Sëñ Moustapha ak Ousmane Sonko dara boolewu leen.
Waaw.
Lu indi coow li kon?
Mos naa ko wax benn bis, man leen baatu Serigne Moustapha li feeg yéen a ngi koy wax du ngeen am jàmm.
Ah.
Déedéet, Serigne Moustapha nekkul Serigne. Ñun ñi ñooy ay Serigne te matuñu ko njaboot.
Sëñ Moustapha lan la?
Ki yilif Serigne si kooku lu mu doon?
Kenn xamul lan ki yilif sëriñ si.
Waaw.
Moo ma jaaxal.
Ñun ñooy ay sëriñ. Serigne Moustapha àndut ak buur, buuray ànd ak moom. Serigne Moustapha day defar buur ba buur jekk, mu toog di xaar buur bu mu defaraat. Même capitaine doomam bu nekkoon président, Serigne Moustapha du ànd ak moom. Day xooli beneen capitaine fal ko buur, mais pas di xaar buur, xaar ci buur dara. Moom day defar buur, ci defar buur la nekk ak fal buur, mais pas ànd ak buur, romb buur bëgg a wëlbati ko ànd ak buur, loolu mënul ne.
Kon sëñ Moustapha stade bi mu toll romb na buur.
Romb na buur, ci defar buur la nekk, ca du sëriñ. Ndax ñun ñii di ay njabootam, ñun ñooy ay sëriñ. Mënuñ ñoo wooye sëriñ nag di wooye suñ sëriñ sëriñ.
Teej sama baay.
Sëriñ xalifa général de Tidiane, sëriñ Mansour Babacar Sy Mansour, loolu àndul sax, loolu àndul di sëriñ xalifa si sëriñ Babacar, sëriñ waaw xalifa général de Tidiane, sëriñ Babacar Sy Mansour, sëriñ xalif général de Tidiane, sëriñ Babacar Sy Mansour, loolu àndul. Xalif général de Tidiane romb na garaatu sëriñ, kooku xalifa Cheikhu Tidiane la. Moom kay ci lim nekk fexe dajale nu mu dajale ay xalifa Cheikhu Tidiane ñu bokk ak moom garaat, te mënul am ku bokk ak moom garaat li feeg mu ngi dund. Léegi nag ki nga xamante ne si nii nag romb na buur, romb na sëriñ, boo ko bëggee tëkkale ak buur da ngaa xeeb cëram. Wax naa leen ci kanam tuuti bu garaatu maktuum gi tojee danañ ko bëgg a gis mu tëju nag.
Moom sëriñ Moustapha
Luñ koy xool bee boo ñu xool ko ko lan jotoon a am ci baayam, buñ moytuwul dañ koy ñàkk sax. Yërmande jee fi nekk nii rek, waaye fatu na bu yàgg. Yërmande jee fi nekk nii rek, ñeewanti xale yi nga xamante ne si nii war nañ koo gis di nàmp nii rek moo fi nekk, waaye fatu na bu yàgg. Kër Alaaji Malick mbii foñ newu fi, ñépp ay Alaaji Malick la.
Man nag Sidna Ali, xam nga lu ma neex ci yow mooy amuloo frontière kër Seydi Hadji Malick.
Alaaji ma man ku ma gis Alaaji Malick damaa considéré ba pare, mënoo considéré nit ñi Alaaji Malick ba pare di xoolaat fooy tafoo Alaaji Malick. Kër Seexul Xaaji Malick laa wax, même ki juddu démb ngéntee gun ko, kooku moom bu ma ko considéré naa ko Alaaji Malick ba pare, donte la aw turam ñëwagul, man tudde naa ko Alaaji Malick ba pare, ak tur wuñ ko mën a tudde moom jàppe naa ko Alaaji Malick ba pare. Xam nga lan laa séq ak ñoom? Am sama wërsëg ku ma ciy nuyu, ma fexe ba sama loxo bii, sama yàpp yaram bii ma xaraamal ko ci jox yàpp ak yàpp, déedéet, ma wut sama wërsëg teg ci sa loxo, fóon sa loxo, loolu laa séqee, ndax sama sang nga, sab surga laa.
Waa kër Mam Maodo.
Ñëpp nag, amul kenn ku ñi sant ñang ak ñi sant weleek ñi sant siyeg, ñëpp laa la wax. Ñi sant So man soxna Kalaa ngi nii mooy sama sëriñ.
Bokkal ci Alaaji Malick rek.
Jafandu leen ci mbay jee tax man waxuñu ma jafandul ci si, waxuñu ma ko di jafandu leen ci mbay lañ ma wax. Ca man taalibi sëñ Babacar laa, ma dem jàpp soxna Kala moo sant mbay, du soxna ummoo ko jur.
Billaahi.
Sëñ Babacar gërëmu ko bëccëg.
Maa la ko wax.
Soxna Kala yaayam gërëmu ko bëccëg.
Billaahi.
Ca man may dabu ngërëmul sëriñ Babacar.
Waaw.
Fenn rek laa ko mën a amee muy ci jàkkala mbay. Maam santuma ko ay ki maam def demal def nangam ak i nangam sans exception, demal lii, demal def lii force. Man yooyu laa séq ak ñoom. Jarul kenn di ma ci ku ci am ci man soxla amul maslaha, da nga may woo ab surga boo ko amee ci sa biir kër da nga koy sant muy def far force, mu neex ko mu naqari ko, jërul sax nga naan ko merci. Bu la gisatul làq sa ngërëm, ndax liggéeyal na ab sangam. Ku liggéeyal sa sang, bu sa sang wàccee nga doonub sang. Te ñun ay surga lañ, te war nañoo doon ay sang. Loolu kese la.
Maa ngi lay sant bu baax, jërëjëf.
Sant naa.
Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.